Yàllaahu bil Mustafa sindiidi Yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima Yàllaahu.
Auzu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Nu fas yéene tàmbale téereb Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana bi tudd Alminahul Miskiya fil Xawaarixil Mbakkiya, muy téere boo xam ne Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop radiallahu taala anhu da koo jagleel lenn ci kéemaani Sëriñ Tuubaa yi, mu tënk ko ci lu mat 30 xar baax ak lu topp. Téere bi nag fii la tàmbale: Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala man la nabiya baada. Awnaka yaa muin wa bika nastain, wala xawla wala quwata illa billahi al Ali al azim. Amma baadu. Mu ne lii nag mooy téere bi tudd Alminaxul Miskiya fil Xawaarixil Makkiya, maanaam may yu neex yu mel ne parfum misk jëm ci xar baaxi Mbàkke Mbàkke ba di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, xaada lahu llahu maxtaara lahu. Sëñ Mat Lamin mu ne téere bi nag dama fee dajale lenn ci xarbaaxi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne wérlu naa ko ba mu wóor ma, di xarbaax yoo xam ne man ci sama jëmmi bopp maa ko dund ak Sëriñ Tuubaa, ak it xarbaax yoo xam ne ci ñu wér te màndu laa ko jëlee. Nee na lenn ci xarbaax yi nga xam ne nag dama koy dégg rek te awma ci dara lu ma wóor, ak lu mu siiw siiw te jàppandi, du tax ma indi ko ci téere bi ndax awma ci lu ma wóor. Nee na maa ngi yaakaar nag ci Yàlla sunu Borom liggéey bii mu def ko liggéey bu sell boo xam ne moom Yàlla rek jëmmam mooy tax, te mu doon liggéey boo xam ne day sabab ak bëgg Sëriñ Tuubaa ci bépp jullit bu ko réere te réere ay mbiram. Te it ñi nga xam ne dañoo am tawféexi bëgg Sëriñ Tuubaa, Yàlla na liggéey bi yokk seenu cofeel ci sëriñ bi, mu doon cofeel goo xam ne Yàlla dina leen ci fàggul ngërëmam insha Allah. Sëñ Mat Lamin nee na maa ngi ñaan Yàlla nag liggéey bii mu doon luy sabab ngërëm ci man ci mbooleem sama yëngu ak sama dal, man it ma gërëm ko ci lépp ba bokk ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla doon wax naan radiyallahu anhum wa radu anhu, muy ñi nga xam ne Yàlla daf leen a gërëm, ñoom it ñu gërëm Yàlla, te muy sax ba keroog ñuy tàbbi àjjana ci lu amul benn gàllankoor ba fàww. Nee na noo ngi sax Yàlla mu dimbale nu, moom mi nga xam ne moom rek mooy dimbale. Foofu la Sëriñ Mat Lamin tàmbalee téere bi, daldi dugg nag ci kéemaan gi njëkk, di mbiri biir yoo xam ne lu doxoon diggam ak sëriñ bi la.
Mahfuusi summa bi arshikal azimi wa bil kursi Yàlla.
Ndax nee na dafa am bés Sëriñ Tuubaa daa julli suba ba sëlmal, fekk boobu da daan def saa yu jullee ba sëlmal rek daf ma daan woo di ma jàngaloo ay xasida. Sëñ Mat Lamin nee na keroog nag moom nekku fa woon. Nee na sëriñ bi daal di yónnee ci moom woolu ko. Nee na bi ma ñëwee dama ñëwee ci melokaan woo xam ne daal bokkul ak melokaan woo ma daan ñëwee ca barab ba. Nee na bi sëriñ bi yegee ne agsi naa, fekk booba mi ngi ci biir, léeg-léeg sëriñ bi yëngu ba ñépp yaakaar ne day génn, waaye du tax mu génn. Ba jataay ba sax mujj yàgg lool, ba am lenn ci mbooloo mi ñoo xam ne tàmbale woon nañoo yokkat ngir yàggaayu jataay bi. Mu ne ci noonu rek ci lañ dégg kàddu Sëriñ Tuubaa muy wax naan insarifu sudurul ahraar xubuurul asraar, dellu leen, dënni góor yi kat ñooy bàmmeeli secret yi. Sëñ Mat Lamin nee na bi ma déggee Sëriñ Tuubaa wax lii, man ci laa daldi dellu, waaye maa ngi tiit lool, booleeg am kersa lool ngir li ma xam ci sama bopp te xam ne wax ji Sëriñ Tuubaa di wax man mii maa ko moom. Ma daldi jéggulu sunu borom, def ci xasida goo xam ne dama ko tënkee baat yooyu sëriñ bi wax, muy sudurul ahraar xubuurul asraar. Maa ngi tàmbale woon xasida gi ci salaahu kullaka ma al islaahi at xama yaa xibbaka an falaahi. Mu ne ko yow Sëriñ Tuuba, yéwén gi sa lépp yéwén te yéwénal lépp moo aar sa soppe bii di Mouhamadou Lamine Diop ba du yàqu mukk. Ne ko jañ gi ngay jañ yàqkat yi moo la indil soppe yoo xam ne ñu bañ ak yàq lañ. Sëñ Mat Lamin nee na ñaari bayit yooyu ñoo jiitu ci xasida ga mu bindoon.
Waaye nee na bi ma noppee ci xasida gi, dama ko wan sëriñ bu mag bi, sëriñ bi yéemu ci lool. Waaye diir bu gàtt rek lañ ca teg, sëñ Mat Laamin nee na mu tawat tawat ju metti lool. Bi mu demee ba tane nag, ci la gisee ak sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi ne ko: sa tawat ju metti jooju de, xasida googu nga defoon rek moo ko sabab. Sëñ Mat Laamin nee na ma sant ci Yàlla lool, sama yaqiin gën a dëgër ci sama diggante ak sëriñ Tuubaa.
وكمل كل ما ننهو ونقصد وهب لنا كل ما نختار يا الله.